Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.
Boo demee ba nga xam ne am nga chéquier, di dem ci banque bi di fayeeku, di yóbbu seen kër te kenn du ko yëg, jëmm jooju moo tax ñu defal la ko pendant un an ba pare di yokk sa xam-xam. Nga xamante ni Baol Digital am na lu nekk, am na initiation à l'informatique, am na infographie, am na développement web, am na développement personnel. Daanaka ak jigéen ñi nga xamante ne dañuy transformer céréales, fruits et légumes, di transformer, defal eau de javel, di defal savon, ñoo ñëpp nekk fa, ñu leen di jàngal xam-xam boobu ba pare di leen jox lu ñu yóbbu seen kër. Ñëw wëlbatiku waat ni comme Pape Modou Fall nag suñu contrat dafay jeex pendant ci un an yi, dañuy dajaloo ñun ñëpp woo la nga ñëw fekk nu théâtre de verdure de Diourbel, ñu woo am na jàmm yi, xarit yi, te kilifa diine yi, kilifa aada yi, képp koo xamante ni yaa ngi sama Pape Modou Fall, ñu woo la foofu nga ñëw ngir ñu delloo ko njukkal ni ko jërëjëf, njokkoo njël, sant nañu la bu baax ci li nga ñu defal. Loolu moo waral suñuy tànk ñu ciy woo Njaareem gépp, di ñaan Yàlla yóbbu ñu ci jàmm. Pape Modou Fall jar naa sargal Njaareem gépp, Sénégal gépp, àdduna bi yëpp ñoo war a sargal Pape Modou Fall, parce que ku nekk gis na sa bopp ci moom. Mooy borom convention nationale entrepreneur, mooy dimbali sëriñ daara yi, mooy dimbali borom tool yi, mooy dimbali groupement de famille, mooy dimbali jeunesse bi, mooy jàppale àdduna. Kon tamit bis boobu mi ngi noonu, le 10 mars la, à partir de 16h30 au théâtre de verdure de Diourbel. Jërëjëf.
Waaw, asalaamaaleykum mbooloo mi. Pape Mbaye de dafa am lu mu wax. Pape Modou aussi xëy ndaw yi ci biir daf ci inclure am benn ferme boo xamante ni dafa nekk six à Ndar Fall. Man mii maa ko géré. Ferme ba ña fay nekk góor ña ay non diplômé lañ. Am na pisciculture, am na horticulture, am na agriculture, am na élevage. Léegi yëpp dañ ko fay def, am culture hors sol. Loolu aussi il faut nit ñi bàyyi ci xel baax. Kon nga xam ne Pape Modou moom vraiment c'est un homme multidimensionnel, c'est un homme universel. Encore une fois ñi ngi leen di sant di leen gërëm. Képp koo xamante ni ñëw nga fi, ñu ngi lay sant di la gërëm. Di remercier aussi les autorités administratives ñi nga xamante ni vraiment bu Yàlla defee bu li amee ñoom ñooy jàppale ba mu am. Ñu ngi leen di sant di leen gërëm, di gërëm la population sénégalaise, di gërëm la population diourbelloise, di gërëm aussi l'administration, waaw, le gouverneur, ñoo ñëpp, le commissaire, vraiment le commandant, ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Encore une fois le préfet aussi ñu ngi koy sant di ko gërëm, le maire aussi de la ville de Diourbel ñu ngi koy sant di ko gërëm, ak invité yëpp ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Waaw, léegi bu loolu jàllee aussi ñu ngi leen di waxaat ngeen bàyyi xel bu baax li nga xamante ni dañ koy def muy le dimanche incha allahu rabbi 10 mars à 17h, ñu ngi koy def au théâtre de verdure, muy sargal bi. Kenn ku ci nekk na nga ko def outil, nga def ko ngànnaay, nga bàyyi ci xel bu boobaa nga ñëw incha allahu rabbi ñu feesal salle bi ba mu fees dell. Encore une fois foofu laa daal samay kàddu, xanaa jox Khady Fall rek moom barke bi. Jërë ngeen jëf.
Di sant di gërëm les Fablabiens et les Fablabiennes, macha allah, gis nañ seen taxawaay, gis nañ lépp, macha allah. Amuñu ay lii nag, mais xam nañ fi ngeen indi bis bi, bu dara leen ngeen bàyyi seen lépp, teel a ñëw ànd ak ñun. Yéen ñi ànd ak ñun, jàpp leen ne jàpp nañ leen tey te dootuñu leen bàyyi, ndax tey boo nekkee ci guerre ki la jàppale rek mooy sa bopp. Te ñëw bi ngeen ñëw identifié naa ñëpp, ndax man maa ngi ci liste yi, ku ma gis seen image dama lay xàmmee. Yéen ñi fi ñëw ñëpp jàpp leen ni xàmmee naa leen te gis naa seen taxawaay ci bis bi te am naa fu ma leen teg. Loolu laa bëgg ngeen yóbbaale ko. Xàmmee naa la, waaw. Donc di wax tamit ñu ngi sant bu baax di gërëm waa presse bi nga xam ne ñoom lañ àndaloon depuis ce matin, amuñu seen fay. Mor ak ñi ànd ak ñun ñëpp, Papis, su ma limee damay juum, Abdou Gueye, ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm. Di sant tamit personnel bi nga xam ne ñoom laay liggéeyal, Alsaan, Mousso, Pambay, bu ma leen sant lu ma gor, macha allah, ndax ñun dañoo àndandoo. Fab Lab amul kii mooy lii, amul sax poste, ñun ñooy defandoo, ñooy dóorandoo, loolu lañ mës a xam. Waaw, loolu moo am Baol Digital Fab Lab, y a pas de poste. Leneen li nga xam ne maa ngi koy wax mooy li waraloon randonnée bi tey, mooy randonnée bi tey dañ ko doon def pour montrer réalisation Pape Modou Fall ci dëkk bi. Loolu lañ doon distribuer, loolu moo nekkoon objectif randonnée pédestre. Leneen li mooy lancé waale journée bi nga xam ne moom lañ am fii ci Verdure dimanche bii di ñëw le 5. Dañoo am journée bu rëy di sargal Pape Modou Fall, di ci woo nag képp ku Pape Modou Fall mas a teral, képp ku seqal Pape Modou Fall teraanga. Wax Baol Digital rek tuut na ci teraangay Pape Modou Fall. Kii wax na ko, convention yi am na, balayage yi jaar na fi. Maam Pape Modou Fall amul lu mu deful ci dëkk bi, amul ku ci sekkalu teraanga. Kon képp koo xam ne Pape Modou Fall seqal na la teraanga, buñ koy sargal tey war ngaa war a mën a ñëw. Kon ñu ngi woo ñëpp ñu ñëw dimanche 17h, dañuy sargal DG Pape Modou Fall fii ci Verdure. Di wax nag dimension bi fi mu toll rëy na, nekkatul waa.
Diourbel rek, waa Ziguinchor ñi ngi ñëw, waa Touba ñaari kaar dana fa jóge, Mbàkke laajte nañ ñaari kaar. Kon nag waa Diourbel waruñoo taxaw ba ñeneen di laaji kaar, ñoom ñu ñëw, kenn du fa ñëkk a ñëw. Dañoo bëgg ñëw waa Diourbel ñëkk a fees balaa waa Touba di ñëw ak Mbàkke. Maa ngi jéggalu waat bu baax, di sant Fablabiens yi, Fablabiennes, kontaan naa yéen trop si yéen, macha Allah.
Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.